Kay normalement na xaw a tuuti sax, cohérent tuuti sax, tuuti rek, xam nga, tuuti rek, parce que nit ñi ay borom xel lañ. Waaye waaw.
Noonu lay demee. Alors kon buñ la déggee mooy ni li des ci fii ak ñuy yegg ci càmbar li, surtout lu jëm ci Ousmane Sonko, ndax moom la ñuy bàyyee xel que yow gisoo ci tiitaange si su ma la déggee discours am nag. Teewlu woon nga ko.
Discours Macky Sall, waaw.
Waaw. Am amoon nga ci.
ñaari Ñaari yoon laa ko mas a teewlu. Mais bi mu damay def discours à la nation, mooy bi mu déclaré ne moom du dem présidentiel, boobu teewlu naa ko du début à la fin. Bu barki dem bi itam teewlu naa ko.
Lu tax nga teewlu woon ko ak it bi nga ko teewloo ba pare?
Moo ndax dama xam ne wax ji mooy gi muy mujj wax ak ñun, te it la ma doon séntu mu wax ko itam wuute na ak li mu wax. Macky Sall, da nga ñoo waroon a jéggalu avant tout.
Jéggalu.
Waaw, ndax da ngaa waroon a jéggalu waa Sénégal, ndax yow Macky yaa fi ñëw naan ñu defar nga fi ay autoroute, def ay nangam kilomètre, te man loolu man am na ci loo xam ne ba mu koy wax ñun gis nañ ko, waaye ñun dafa am lu ñu gisagut, te yow dañ jàpp ne yaa nu ko waroon a wax. Dañu am 6 milliard ci fond Covid bi ñu xamul fu mu nekk, loolu nga ñu waroon wax fu mu nekk ba dem ba ngay wax, parce que mooy li ngay mujj wax ñun. Yow boo toogee nañu defar naa ab tëli barab sàngam, tëli Pa Ousmane bi muy ñëw ci la jaaree oto, kooku loo ko koy waxee? Tey wax bis bu set nga wax ko, bis bu set sa ñi nga àndal wax ko. Yow ñu am benn Fulbert Sambou boo xam ni anamu boo xamul fu mu nekk, nee leen man xaw ma fu mu ne, waaye dinaa fexe ba xam fi mu ne ci li ma dese. Moo xamul fu mu ne itam, état li ci des continuité la, ki fi nekk dana leen wax fu mu ne. Didier Badji, encore une fois. François Mancabou, ñu ne ci situation yi la faatoo, ñii ne ni ñii ne nen na de. Lu tey nga wax ñu ñoom da leen rey? Lu tey 80 et quelques personnes yi dee nga wax ñu ñoom ban problème lañ am ak ñoom? Bu dee ñoo tooñ état Sénégal, nga ne moo leen tooñ. Bu dee ñoom état leen tooñ, nga ne état leen tooñ. Bu dee kenn tooñu, nga leen tooñut. Ñun problème bii lañ bëggoon nga waxal ñu ci.
Waaye ña dee yaraax ci bus ba.
Ñun Macky Sall loolu ci dégg nga la wax.
Ne enquête baa ngi wéy.
Waaw, léegi man loolu moom Ba Ousmane, billaahi la laa ilaaha illaa huwa, man dama ko gëmut, am naa ci droit di ma ko gëmut, ndax image yi ma gis man daf maa doy.
Gëmoo ni la ñu wax ni am na fa.
Man dama dégg li ma wax, man ma sañoon gëm ko, ndax xam nga nit ku dee du lu ñuy minimiser. Su ma gëm ko moo ma gënal ñàkk koo gëm. Su ma sañoon dama koy gëm, ndax gëm ko moo ma gënal ñàkk ko, waaye dama ko gëmut. Aussi itam mu wax ñu 1500 détenus yéen ci prison yi, lu ñu fay def ak lu ñu def, mais muy wax di wax loo xam ne depuis 12 at muy def bilan yoo xam ne.
Gërëm na waa réew mi.
Gërëm, waaw, waa réew mi moom bu leen
ko joxee mandat ca jël benn joxaat ko ko.
Waaw, loolu waa réew mi moom.
Gërëm na leen.
Waaw, ñun bu leen gërëmee, man da ci waa réew mi laa bokk. Man bu leen gërëmee, man gërëm moo ko, ndax man jëflante wut ak man ak waa réew mi lu ma jàpp ne luñ ko war a gërëmee la. Moom boo leen gërëmee la Sëñ Tuubaa ne woon, ba ma gërëmee gërëm ku la defalu dara, ba ma sante sant ku la defalu dara. Nun Macky Sall, nun man da gërëmuma la, man gaw ma sax dikk, gaw ma sax gërëm ma sax dem.
Waxit ñëpp.
Man li ma gërëmoon ci yow mooy 63 milliards yi nga jëndee avion. Te démb ngay wax ne am na université ñett yu mu tàmbaleen, yu mu defar, nee na. Ñett yu mu defar université, ñetti université. 63 milliards yu mu jëndee avion. Ah, am na lu mu defar ci université. Bu fekkoon lu mu gëmul tey nag, gars yi, état bu toll ni état du Sénégal di am ay 1000 milliards ci ay budget, 12 at mu ji damoo ñetti université. Teewu ci benn université boo xam ne mi ngi dox ci dox yi moom waroon dox. Université boo dem am na ay manquant.
Ah, comme fépp daañu daanu dajul suuf la wala foot ni.
Mais boo demee France, dem Amérique, daañu daanu daj na suuf.
Nekk guñ ci niveau boobu.
Dañ cee war a ne suñu ñàkk caa nekk, dañ caa war a ne. Parce que ñoom lu ñu am ngir dem ca rek, ñoom am nañ ko.
Góorgóorlu ci 12 at yeeg ñaar yi.
Man gisuma, man gisuma ak góorgóorlu mu ci def man.
Li mu ne war nañoo xeex manipulation nag, ànd nga ci.
Waaw, loolu.
Ah, li ñu woowee
moom li jàpp manipulation, moom mooy manipulateur bi.
Ah.
Waaw, moom wax moom bu naan war nañoo xeex manipulation, moom na xam ne moom li muy wax noonu rek manipulation la, ndax Macky manipulateur bi gën a mag mooy Macky Sall, ndax Macky Sall mënul toog 12 at suñu alal di tasaaroo di jar, xamuñ fu mu dugg, mu xëy xëy dikk waxuñu fa alal ji dugg, naan ñu may leen manipulation. Xam nga bu wax manipulation, xam nga ñu jiw la. Sonko daal mooy problème, du jaar ci turam, waaye ay jëfam la ñuy nettali di ko tuumaal ci ay mbir yoo xam ne manipulation bi moom ni mu ko gëmee te gisee ko ne mooy ko fi waroon a nekk éternellement, maanaam nekk fi ba ak dundam jeex, wala mu nekk fi ba mënatu ko, comme ne Senghor defoon mu def noonu. Mu gis ne kii moo këppam yalwaanam, te dafa defee ne ci manipulation la Sonko jaar. Comme moom li mu programme woon pour ay manipulateur, te manipulateur am yooyu, manipulation bi ñu doon def ci population yi, manipulation boobu jàllul, ndax bu ay journaliste toog di ko xëy di ko gontal, Ay chefs religieux toog di ko xëyal di ko gontal, ay communicateur traditionnel toog di ko xëyal di ko gontal, ba booleeg ministre ak directeur Saint-Rome, booleeg ay goneem et cetera, ñu ngi xëyal di ko gontal ngir troisième mandat, naan mooy suñu candidat, mooy suñu candidat. Ba tey ci ngoon mu taxaw xam ne mënul nekk candidat parce que stabilité de la pays. Kooku moom manipulation boobu yéen a xam ne daa jàllut rek, waaye li ki mu jàkkaarloo la moom jàpp na ci manipulation la ko daanee. Déedéet, ci wax ak nit ñi dëgg te teg ci baaraam ñu teg ci bët, loolu la ko rek la ko Sonko daane.
Te fii rek nga ko gisee?
Nii laa ko gisee.
Gisoo ko feneen?
Foofu laa ko gisee, gisoo ma ko feneen. Beneen bi ci dolli kii mooy am na lu mu wax, tëj ko ci, tëjee ko discours, mu ne moom waxum reen damaa reetaan ak dama ko doon mel, dama ko reetaan.
Fondation.
Waaw, mbaa sama moo xorom. Loolu mooy li ma def naan wàcc ci avion dugg ci saret. Loolu misaal mi rek mooy Pa Ousmane. Bu doon Macky Sall dane man il faut ma respecte loi Sénégal, ndax loi bi dafa wax ne man mënu ma am deuxième mandat. Su wuti ji fondation wala ma ne 2029 damay laajaat réew mi, nga xam ne daal doyut, waaye waxam yi dafa ixtilaaf, dafa wuute ko. Dafa wuute yow ni mu wuute yow moom dafa laaj, dafa wax ne moom bàyyi na élection yi ngir stabilité de la pays, donte constitution xañu ko. Kon déjà doyut, waaye ñàkk doyal na fi ne mi ngi lijjanti ci lu mu jiite. Lu mu jiite loo xam ne ab fondation lay defar, te booba tas nañ fondation soxnaam. Waaye li ñu bëgg te ne ba soxnaam fi ne tas nañ ko guddi yi.
Ah déet, bu dee mën naa jariñ réew mi ba léegi amul ci droit.
Mën ta jariñ réew mi ndax mi ne mënoo jariñ réew mi boo yore fondation doo jariñ kenn.
Mën ta jariñ réew
Léegi nag jógee ci njiitum réew di jiite ji ab fondation boo xam ne sax yow bu doon fondation man maa ko defar wala Ba Ousmane wala waa Sénégal ko defar wala waa biti bi ñoo ko defar wala yeneen i kuréel ñoo ko defar, naa ne kaa jiiteel ñu ko sax, nga xam ne c'est légitime. Waaye fondation yaa ko defar sa jiiteel ko sa bopp.
Surtout sax wàllu jàmm it.
Jàmm moom Macky Sall du moom war moom du mooy kii taxaw di wax nit ñi naan ci jàmm ak jàmm ak jàmm.
Te woo na candidat yëpp ci élection yi jëm.
Ma ne la,
Nee na moom ci li nga xam te ne mooy sañ-sañam, moom kéem kattanam dina ko def ba élection yi jaar yoon comme na mu daan jaaree yoon.
Macky Sall ci jàmm laa la wax. Ah, Macky Sall boo doon xalaat jàmm sax, boo ko gisee sam xel dem ci leneen lu dul jàmm. Waaw, parce que du nit koo xam ne moom jàmm da ko itteewal, da koo soxal.
Xanaa sëñ bi doo ma ne 12 at yi mu def nii amul benn booy xool ne bii gërëm ko ci.
Déedéet, man awuma ci.
Benn.
Bu ma xool aw ma ciy gërëm, ndax lu ma ko nar a gërëmee rek ba xool ne lii lu ma ko war a gërëmee rek, fekk naa la ma ko war a gërëmee yàq na téeméeram ci wet ga. Benn ba ma ko war a gërëmee te yàq na. Gis nga Ba Ousmane, man du ma jël sama 10 000 francs jox sama kër ne toggal leen ma ceebu ginaar ndax damaa am gan, Ba Ousmane daf may gane si, nga toggal ma sombi ma lay gërëm. Du ma ko def. Toggal nga ma di, mais la ma toggal toggoo ko. Ngërëm Macky Sall mooy loolu rek. Nga xëy joxe sa kër 2000, toggal leen ma ginaar, ñu toggal la sombi, da ngay gërëmaat wala da ngay mer. Boobaa booy xas soxna si doo ko ne defoo fi dara, da nga wax ne ko mooy defaloo ma li ma bëggoon nga defal ma ko, loolu ngay wax. Moo tax ngërëm li kenn mënut a dox, man boog amul ku mën a dox ci sama xel mi, ndax gis nga xam nga lu tax man Macky Sall du ma ko mën a gërëm. Man de personnellement yaakaar naa bu yàggulee mbaay, yéen waa Sénégal yéen a fi toog di waxtaanee alal ju yàq, di waxtaanee ay nit ñu faatu, te moo ne day nit ñoo ñi ngeen di waxtaanee ak di ci sonn, lu ne ngeen di ko ci daj ak di ko kër kër ba kenn ku ne di ko ñaawloo ko metti lu am na dee gu ko gën a metti fopp, te yéen a ngi nii ne cell waxu leen ci yéen waa Sénégal. Xale yaa ngi dee ci géej gi, mbooloo mu dul jeex. Macky Sall defu ci dara, waxu ci dara, jéemu ci dara, te lu ci gën a bari ci ayam la amee daana am nag. Aussi itam yàggulee mbaay am nañ 50 nit ba 70, 80 yu faatu, te Macky Sall waxu ci dara. Man nag damaa ruus toog di ko sant ak gërëm, te waajur ñii di ma gis du ma ko def. Waajur ñii toog ne jàkk di ma xool, man Modou Astou man may tàgg Macky Sall, te ñoom seen doom faatu ci situation yi. Loolu ñoom, loolu man su man ma leen gisee nu ma leen di xoole ak ñoom bu ñu ma gisee nu ñu may xoole, du ma ko def. Beneen bi ci des tam mooy gis nga wa Sénégal, discours yii ngeen bëgg jox ko discours yi émotionnel da koo jërul. Gis nga Macky Sall discours barki démbam bi, yéen daal nit daa dëkk ak yéen ci kër ne may borom kër gi, tée leen di dóor suba ngoon guddeeg bëccëg, ba xëy benn bés ngeen révolté ko ci kër kanam, mu ne suba damay jël sama saak ak sama wëlis génn seen kër bàyyi leen ko, ngeen ne dangeen ko yërëm. Yéen du ngeen yërëm seen bopp.
Da ngaa gis ne dañ ko yërëm.
Ah, am na ñu ma dégg ñu wax waxi con yooyu de.
Waaw, ndax tontu li moo ci yéen mooy li ngeen def bés ba.
Bés bu maanaam?
Concert casserole yi.
Waaw, concert casserole.
Dafa mel ni kenn topp ko sax wala.
Waaw, concert casserole bi man wax dëgg yàlla xam nga 31 décembre ñaare Damay faral wax na rek li Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum di wax ne nit ki li nga ko soxlaa mooy nay nit rek. Te bul xañ nit ak bëggam ak jëm waayam. Waaye xam nga man dafa desee nekk sama bëgg-bëgg daal. Moo tax bis boobu damaa dogg woon te damay tëju te 31 bi li ma koy dundale ma damay wàcc kaamil bi alxuraan. Man loolu laa tëju def ko. Bi may demee ba kii itam teg naa sama benn kii bu mag, rajo bu mag. Ibbi ci alxuraan ba mu sës. Ku taal sa pétard alxuraan di jolli moom. Man loolu sama gis-gis la rek. Gënut nag gis-gisu kii taal pétard muy tàkk. Ndax nit la ne man loolu mooy bëgg-bëggam. Man lee mooy sama bëgg-bëgg ma def loolu. Moo tax conséquence loolu man bàyyiwuma ci xel. Bàyyiwuma ci xel bis boobu.
Waaye ñi ñuy tudd laataa ñuy xam fan la Ousmane du mujjee fii ak ay fan, ñi ñu ciy tudd nii ñu dal seen xel la.
Ñan ci?
Comme buñ nee Habib Sy.
Waaw, man gis nga Habib Sy.
Buñ nee waaw Cheikh Tidiane Dièye.
Bassirou Diomaye Faye.
Waaw.
Cheikh Tidiane.
Ba ci Boubacar Camara.
Boubacar Camara ak ku ngeen mën a tudd man. Awma ci candidat man.
Amoo ci ñëpp candidat?
Awma ci genn candidat man, sama candidat Ousmane Sonko la.
Lan la, sa xel da cee dalut wala?
Sama xel dafa dalut ci lan ci ñoom? Déedéet, man rafet naa njortu ci ñoom comme ni ma rafetee njortu ci Sonko. Waaye man du sama doonuñ sama choix, xam nga loolu sañ naa ko.
Ah, sañ nga ko de.
Loolu sañ naa ko, man duñ sama choix. Te man Ousmane Sonko man mooy sama choix. Te loolu defe naa wax naa ko ba ñëpp gis ko. Jëf naa ko it ba ñëpp, wax naa ko ba ñëpp dégg ko, may jëf naa ko ba ñëpp gis ko. Waaw, loolu moom am naa ci droit, loolu moom sama choix personnel la. Te man wax dëgg yàlla ci coono bi nag moo ko sonne. Élection yu Macky Sall bokkut ginnaaw yàlla mooma. Tàggoog Macky Sall itam ginnaaw yàlla mooma. Te Sénégal damay faral di wax ne yéen Macky Sall nit ki ñaare li mu am fàtte na ko. Waaye li gën a gën ci li ngeen am mooy Macky Sall mi leen abal. Yombutoon de. Billaahi bi ngeen amutoon am Ousmane Sonko, Macky Sall dana fi nekk 100 at du fi jóge.
Te lii am nga ci firnde bu wér ni noonu la fay dem.
Billaahi la si laa ilaaha illaa huwa alxayyul qayyuum. Bu fi opposant bu mel ni Ousmane Sonko nekk doon radical nii mu radical ci kawam dafay nekk laa la wax ba mu doyal, amaana sax muy dem jox Amadou Sall comme Ali Bongo, comme Omar Bongo ak Ali Bongo. Te su boobaa yéen lu normal ngeen koy jàppe parce que ci seen cerveau la ñuy dugg ba ngeen xalaat. Dama leen faral wax ne injustice ba Ousmane ak li ñuy wax dictateur sax suñ ko dee samp, ku mu fekk ngay jàng alxuraan wala ngay jàng alxuraan sax bàyyi ko nga ñëw xeex ak ki ko fi bëgg a teg. Ku fekk ngay liggéey ngir dund sax bàyyi ko ngir xeex ak ki ko fi bëgg a installé. Ku mu fekkoon ngay aj Makka sax bàyyi ko. Ku mu fekkoon nit ngay wuy ji woote bi yàlla bàyyi ko. Parce que gis nga yëpp bis bu installé woo da nga bëgg wuy ji woote bi yàlla ñu annulé ko. Gis nga dig li ñuy wax Covid 19. Bi ñu bàyyee àdduna bi loxo yi franc-maçon yi, bi ñu bàyyee àdduna bi loxo yi lobby yi, bi ñu bàyyee àdduna bi xëy nañ confiné Makka ne kenn du aj ren te teguñ ci loxo yi nit ñi lu leer. Ba bu fekkoon ne jullit yi dañoo waaj luy sàmm Makka ak Madinatu ba lu bëggee lu mel ni su bëggee am duñ ko nangu, kon loolu doo ko gis. Moo tax dictateur saa soo ko gisee muy raam di ñëw jëme ko ci politicien, yow nga nekk kilifa diina, nga nekk sëriñ daara, nga nekk jàngkatu alxuraan, nga nekk imam, bis dañuy bis bu ñu ko notee moom ki moom leader bi moom Sonko, bu ñu ko notoon moom ba Macky Sall nekkaat fi, xam nga fu ñu jëm. Nga plateau yi Pa Ousmane du am droit dalal ku ñu wuteeg président Macky Sall xalaat comme ni amee ci woon Yaya Jammeh. Xam nga ñu paree ci Pa Ousmane ci ku ñuy jëm, dañuy jëm ci garam place yi de imam yi. Seen discours ba lañ koy def dañ koy bind ne leen lii ngeen ndax ku ko mënul doo nekk imam. Su jàllee da ngay dem ba sa soxna bu ngeen toogee sax yéen ñaar doo ñemee wax sa xalaat. Te dictateur bu départ ca président rek jëm ci opposant, bu la fekkoon ngay jiitu jàkk sax bàyyi ko.
Te lii yëpp am nga firnde ni ci loolu la dem.
Ci loolu la jëmoon, dafa àggul.
Lan moo ci seen firnde lu feeñ nii? Lan nga mën a wax lu feeñ nii luy dëggal?
Waa li feeñ ni ñun élection 2019 yi organisé na ko avant muy ñëw ci élection ci Sénégal. Senghor wala boog li ma xam man Abdou Diouf ba ci Ablaye Wade amu ci élection yu daan ñëw nit xam kan ak kan mooy bokk ak kan ak kan moo dul bokk ak ñaata bu ñooy bokk, kenn mësu ko wax ci histoire Sénégal. Maintenant Abdoulaye Dione moo ko ci wax effectivement nii la def loxoom du weesu loxo mu jàll.
Waaw, loolu xalaatam la woon rek.
Déedéet, du xalaat.
Jàppoon ne li mu wax
daf ne bu ci àggee nii lay demee, loolu du xalaat. Xam nga xalaat mooy mbir mi am na ba pare nga ne nii laa ko xalaatee, wala nga ne mbir mi da yaakaar naa buy am itam nii lay amee, waaye moom dane nii lay amee moom. Xam nga xalaat mooy li ma toog di ko wax nii man. Mbir mi nii la amee te ba mu amee nii laa yaakaar nii moo tax moom te bañ ci àggee weesu juróom yi bañ ca eggee itam gis nga presse nationale bi ak internationale bi ñoom ñëpp dañoo def benn bloc di ko jàppale. Man fa ma dëkk Saam, avant ñu proclamer résultat yi définitif yi, base yi ñu doon voté ak bureau de vote dindi nañ ko. Kon lu leen xamal ne juge bi lii lay wax Leen xamal ne élection jàll nañ ko premier tour, leen xamal loolu. Bi mu jàllee, leader yi waroon na bokk, nii la Karim Wade, nii la Khalifa Sall, nii la naam ak naam, ku ci bokkoon, lii lépp ay moyens luy Macky Sall tegoon yoo xam ne bu ko réussir ci Ousmane Sonko.
Moo tax nga ni doo ko gërëm.
Du ma ko Sonko laay gërëm ndax moo ko fi jëlee.
Sonko ngay gërëm ndax
Ndax li tax it mu mën ko fay jëlee mooy Macky Sall ku ñu wax lii tey boo ëllëgee nga wax lee, mënoo ko fay jëlee de. Parce que li ko fiy jëlee day dafa li mu laaj gis ngeen ko, bakkan yu wat. Li mu laaj gis ngeen ko, cër yu manqué. Li mu laaj gis ngeen ko, dëkk bu takk ba mel ni mel. Li mu laaj gis ngeen ko, mooy lim fi laay fanaan. Te loolu nag lay tax nit ñi man ko ci nit ko ñu fi war a jëlee bëgg installer dictateur doon ay falaa falaa nii de. Te da ngay wax lu leer te li ngay wax it day cohérent. Da nga ciy nekk démb ak tey, ëllëg ñu dum la ci ngay nekk.
Te li nga gis ci kanamam yépp mooy faw dana bokk.
Faw dana bokk.
Lan la ci mbiru baatin
Macky Sall moo gën a jëlee man. Bu dee waaw, mbirum Sonko moom.
Waaw.
Fii laa la waaw, wàllum baatin, Wax ci baatin.
ci toll waaw. Surtout li ci des nii.
Man Sonko man du ma ci wax ci baatin.
parce que bëreetul.
Tout le temps dama koy jàngat ni ma ko gisee rek. Du ma ci wax ci baatin.
Lu tax?
Waaw, parce que nit ñi xaaruñu ma foofu di. Yow it doyoo ma loolu.
Xam naa ko, waaye léegoo léeg.
Ah waaw, léegoo léeg parfois.
Xanaa du olof moo wax ne.
Waaw, xam nga D'accord, xam nga Pa Ousmane man.
cin bu boy nu ne lañ koy uppee.
Woo toog na ci plateau ma ne la atte bi bu génnee du demee nii, nii lay demee.
Waaw.
Wax naa la fii nangam ak nangam.
Waaw.
Mais loolu lépp lu may wax, xam nga ne sama xalaat laa doon wax.
Waaw.
Te nit ñi boo gisee boo ubbee sa caméra ñu la seetaan, ñoom xel yi ñu yor dañ ci bëgg a taataan loo xam Ah.
Waaye yaa ngi ci xelwa yi de. Yaa ngi ci xelwa yi de.
Waaw, maa ngi ci xelwa yi, d'accord.
Waaw.
Maa ngi ci xelwa yi.
Yaa ngi tëju.
Maa ngi ci xelwa yi, maa ngi tëju.
Waaw, bu uutee li la client yi di sàkku Waaw, yu ci ëpp di ngay.
samay ñaan. Maa ngi dégg.
Di nga yër mbir yi.
Maa ngi yëngu ci mbir yi. Maa ngi yër mbiri adduna yi, maa ngi yër mbiri sax mbiri jaam ñi, maa ngi na ci di faj nit ñi ci seeni problème. Wax naa la ko fii ay plusieurs fois di la ko wax. Wàllum kayit tëjul naa ci nit ba ne ko bi sàngam daañu la woo. Tey jii am na ko woo na ma, woo nañ ma bi sàngam say kayit daañu la ko jox. Ca Amérique gee tey léegi bi may ñëw fi nit woo na ma la ma wax na bi sàngam daañu la woo.
Loolu laay jeexale, moo tax ma ne ndax moom.
Waaw, moom
tax nga naan moom nga doyloo.
Waaw, xam nga moom mbiram Waaw, xam nga man mbiram Sonko dama lay wax fii di la ko waxaat.
waaw moom nga bàyyi lépp ndax.
Xam nga dama lay wax fii di la ko waxaat, man mbirum baatin du ma ko ci dugal. Waaw, parce que ma ci bañ a dugal baatin, dégg nga, nit ñi fàtte ne am na lu leen war ñoom ba duñ ko def. Wala waxante ne mbir mi du baatin, am wax nga ma ko fii.
Ah.
Dama ñaan ni ñu waxoon ci mbiram Sonko. Te ne te am ñu ko doon jéem, loo ci xalaat? Ma ne leen lu baax la, parce que ñaan ku ko génne ci àdduna baaxutul, àdduna yàqu na. Yàlla dafa wax ne ñi nga xam dañoo bàyyi maa ñaan say doxuloon a jahannama daaxiriin, danañ dugg sawar te fa la ñuy dëkk. Gaa dañoo réy loolu lank maa ñaan danañ dem sawar te fa la ñuy dëkk. Yàlla wax ne ni ud'uuni astajib lakum, ñaan dana ma wuyu leen. Wax na saxaa ne walillahi al asmaul husna fad'uhu biha. Waaw, lu am loolu ci ay plaisir ay yoo xam ne bu ngeen ma bëggee gis sama jaam ñi, ajiboo daa isa daani falyastajibu loo falyastajibu lii wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Jàng nañ ko. Voilà, waaye loolu ñun Dama wax na lu ci ne dafa am fuñ ko daa am fuñ ko fuñ fa xam ne fa lañ koy limité.
waaw.
Mun na daa am fuñ koy limité, waaye man bokk ak Ousmane Sonko aw mu ci sikki sàkk na day bokk, aw mu ci benn problème man.
Ñu day bokk.
De aw mu ci benn problème man. Su ma ci doon am problème ci li may xalaatee ak ni may gisee ci di wax sama xalaat, damay toog sama kër. Waaye man dugaluma ko ci wàllu xaqiiqa ak wàllu baatin, dugaluma ko foofu. Waaw, dugaluma ko foofu parce que itam bu doon foofu rek la. Maa ngi jàngat samay jàngat ah.
Yu mu lay jox.
Su ma jàngatee samay jàngat ba pare, nit ñi ne man sëñ bi tey li mu wax d'accord ma ci ak moom. Xam nga, su doon mbiru xaqiiqa ñoom duñu wuteeg man. Xaqiiqa bari ñu am na.
Te ñi lay sàkku ñëpp ah ci clients yi lay woo.
Clients yi may woo.
Mbirum kii ak nangam.
Clients yi may
Bu am ñoo xam des fois dinañ la woo ne la kat Lu jëm ci waaw.
clients yi may woo. Doyewu ma jàngat ñoom.
Waaw.
Doyewu ma it wax sama xalaat. Seeni problème lañ am ñoom.
Waaw, dinañ am seen problème yii nga xam di nga ci ñëw. Waaye it waaw.
Mais problème yii.
Waaw, xam naa seen leader mooy waaw.
xam naa man Ñoo bokk yàlla bi nu bind. Waaye dama jàpp na da ngaa jàng xam-xam yu la permettre nga mën a doxal samay soxla faj ko. Ci lu dul nga may wax sa xalaat. Yàlla it dogal ma am xam-xam yooyee di ca jaar, du ma ci échappé daanaka. Échappé ko. Du ma ko échappé. Wàllum bu am problème mu këyit, problème mu permis européen, problème mu séjour américain wala green card, wala ku xeeti hémorroïdes yi, wala lu jëm ci wàllum néew kàttan, lu ci ne. Du ma ci wax ak yow nit luy dañ. Damay wax ne wàllum ngóora moom ci bis bi laa koy faj, ci bis bi ngay man lépp loo mënutoon.
Ci benn bis.
Ci bis bi, bis bi nga ñëwee ci man ci ngay manee loo mënutoon, doo gaaw a daanooti. Waaye du tey da ngay àggale say traitement, dama koy wax. Bu dee mbirum rab, ci bis bi ci lañ koy tàqaleeg yow, waaye du tey da ngay àggale say traitement, dama koy wax. Waaw, bu dee mbirum tukki, Maanaam dugg man de def naa dugg ci géej wala dajaa ci Nicaragua yii. Te xam-xam yi ne fi, man ne sama xam-xam nanguwut loolu. Ku bëgg a tukki ne ma damay tukki, barab sàngam laa bëgg a ñaan visa, boo dikkee naan la defal ñaan te da nga am visa, da nga tukki, da nga dem ci jàmm. Te kenn du la te kenn du la tey dem. Ñi liggéey itam aussi duñu am seen alal tasaaroo. Am na ci ñoo xam, am na ci koo xam ne projet 1 milliard la amoon ba mu ci jëflanteeg man. La ma ci jox bariwut, waaye jot na ca, te topp na ko 8 at, mi ngi may seetaan. 8 at jot na ca milliard ba. 8 at jot na ca Waaw, 8 at jot na ca te mi ngi may seetaan.
at.
Waaw, mi ngi may seetaan, dana ma seetaan. Wala ngay liggéey ci ay yenn institution yi mag yi. Ban fa directeur wala nga bëgg doon directeur ba, waaye laa nga bëgg jokk sa salaire rek, wala nga bëgg faa gën a sañ, gën faa nangam, ku lay fexal yooyu yi ma ci jëflanteeg nit, mbooloo yu dul jeex la. Te amu ci benn bu ma échappé. Nga am sa soxna muy jut jut ne du toog du sëy, wala def la mu war a def, rawat na tukkikat yi, amu ci benn, amu ci benn koo xam ne man maa ngi am problème.